Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di déglu rajo bi nga xam ne mooy Safina FM, rawatina Firi Gént bi nga xam ne Alhaaji Munir Ñang da koy def, émission bu jéggi dayo baa ngi noonu. Ñoo ngi koy amal tous les lundi bu 10 heures jotee, waaye tamit nag dina daw fi nga xam ne ni seen YouTube boobu Al Mounir TV. Waaye mbokk mi, yemul ci rajo beeg télé bi de, bul fàtte ne tamit numéro WhatsApp baa ngi noonu, moom mi nga xam ne ndeysaan 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, saa yoo woowee Alhaaji Munir Ñang wax ko sa gént mu firil la ko. Loolooy waaw, man Petit Prince dama naan ak Firi Gént rek, Alhaaji Munir Ñang moom ci doy, daw leen gaaw.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokk yi ñuy suivre ci Safina FM 98.2, ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene dikk ak yéen ci seen émission Firi Gént, comme niñ ko baaxoo di def lundi bu nekk ci waxtu wi. Ngeen di woote ci 88 628 10 95 en direct, ñu tontu leen ci seen gént incha Allah. Di leen boole kon nuyoo boobule, di leen wax ne dal leen ak jàmm ci seen émission Firi Gént. Te ñi ngi ànd ak yéen, ñi ngi ànd ci technique bi ak Omar Samb. Mouhamadul Munir Ñang moo nekk ci kàddu bi. Jërëjëf Omar Samb ci technique bi. Ñuy nuyu bu baax suñu sëriñ, suñu kilifa, di kilifa kër gi, Thierno Yoro Bane, di ko ziyaar, di ko wàcc wàccuwaayam. Di nuyu bu baax, di ziyaar soxna Mima Ba, directrice, di ko ñaanal tawfiix. Di nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, di suñu kilifa, suñu wayjur Alxaaji Cheikh Ñang, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Ñu fas yéene rek commencé ci gént yi nga xam ne moo ñu fi dikkal. Bi ci njëkk, kii nee na dafa gént jabaru frère am di ko wax ci gént naan ko: danga am yow ci sa dund ñaari doom kese ngay am, yow ak sama taaw yéen a yem. Muy laaj nag loolu lu muy firi. Nga gént sa jabaru frère di la wax lu ni mel, mun na amee comme ni mu ko waxee, mun na nekkee comme ni mu ko waxee, mun na nekk xibaar boo xam ne dala koy jox, loo xam ne dana ñëw ci sa dund dans l'avenir incha Allah. Ñaareelu gént bi, kii nee na dafa gént gis benn petax buy naaw. Nee na bi petax bi di naaw, mu jàpp petax bi. Bi mu ko jàppee, mu dagg bopp ba. Bi mu daggee bopp bi, deret ji daal di tasaaroo ba tiis ci ay yéreem. Muy laaj loolu muy firi. Lépp luy naaw day firi réussite, day firi jëm kanam ak mbir yu yomb. Loolu lay firi lépp luy naaw, rawatina muy njanaaw, mooy bépp picc buy naaw. Nee na nga dagg bopp bi ci gént mooy am lu baax yàq ko. Yàq ga moo xam danga sàggan ba mu yàqu, wala lan ca waroon def defoo ko ba ñàkk ko. Loolu lay tekki, mooy dagg gi nga dagg bopp bi. Deret ci gént day firi ay xat-xat, ay jafe-jafe, day firi tamit ay bàkkaar. Keneen dafa gént dem ci réewu nasaraan. Nee na dafa mel ni sax réew moomu nekk France la. Nee na mu nekk ci marché ba di gis mbedd yi, tabax yi, dëkk ba na mu rafetee. Nee na mu ngi naan fii de bu ma fi jaayee, xam naa bu ma fi amee place danaa fi mën a jaay bu baax. Gént tukki baax na bu fekkee réew ma nga nekk moo raw réew mi nga jógee, kooku jëm kanam la, mooy yow da nga avancé ci sa dund ak réew mu mën di doon. Tukki day firi changement de situation. Gént tukki tamit mën na firi tukki comme ni nga ko géntee mu demee noonu, nga tukki balaa yàgg.
Beneen bi nee na dafa gént moom mi di nekk ci oto, mel ni oto bi benn kaña da cay génn. Oto ci gént day firi alxayraat wal barakaat wal arzaq. Rubama fassara xulmu sayaara azawja, mën na firi aussi jabar. Kaña nga gént mu génn ci oto, kooku yàq la ak yàqute la goo xam ne dana am ci bu fekkee yiw la oto bi, bu fekkee yiw lay firi ak wërsëg, maanaam dana am yàqkat boo xam ne dana fa nekk. Kaña ci gént day firi yàqkat boo xam ne day yàq ci suuf te kenn du ko xam, comme ni kaña di def. Noonu boo xam ne day yàq te du neex a découvrir, mun na dem ba yàqal la lam lay yàqal yépp ba pare nga soog a xam, loolu lay tekki. Nee na dafa gént moom mii dafa nekk di tabax benn R+3, waaye nee na ci fondation la yem, amagul lu mu ko sëkkee ak lu mu ko mottale, waaye mu gént ci gént gi mu am loolu yépp ba kuule, muy laaj loolu lu muy firi. Boo nekkee ci projet di ca dox mu xaw a kale, loo commencé bëgg koo eggale te eggalee goo ko, sa xel nag di ci nekk toujours, mën na waral boo tëddee nga di ca gént yu ni mel. Waaye gént gi nga ko gént aussi nag mën na firi ni Yàlla mën na la may loo ko mottale balaa yàgg. Bu ngeen defee 88 628 10 95, ñu jël leen. 88 628 10 95. Omar Samb la ñuy ànd ak ci technique bi. Jërëjëf Omar Samb ci technique bi. Bu ko defee rek ñu continuer xaarandi mbokk yi ci buumu jokkoo bi. 88 ngay def 628 10 95, ñu ngi en direct tey di lundi 20 décembre. Nee na kon ñu continuer kon ci gént yi ñu fi indiwaale. Nee na dafa gént di létt benn xale, moom góor. Gént di létt de baax na, ndax karaw ak lépp la ci aju day firi wërsëg. Moo xam nga koy létt wala nga koy firi wala nga koy wat, yow day firi wërsëg. Nga gént di létt nit mooy wërsëg woo xam ne danga ko am di ci jëriñ doomu aadama. Nee na dafa gént gis ay xale di ko dàq. Day faral di gént di gis ay xale di ko dàqe. Yoon bii nag dafa gént ñu koy dàqe yor ay ngànnaay. Gént xale di la dàqe, daw ci gént dafa nekk loo xam ne ay jafe-jafe lay firi ak ay problème. Xale nag ci gént day firi stress boo xam ne day dañ. Niki noonu tamit day firi innocence. Nga gént ñu yor ay ngànnaay di la dàq, danay firi kaaraange, ndax ngànnaay ci gént day firi kaaraange ak sécurité boo xam ne aji gént ji dana ko am. Nee na dafa gént benn waay. Nee na waa ji mi ngi yor jëmmu papaam, daf koo niru koo xam ne màndikat la, ab sulaar, ba mu yàgg mu jox ko jëmmu papaam. Nee na ci gént gi nag waa ji ñëw na jox ko xaalis bu bari, bi maanaam moom ci boppam moo jox ay kayit waa ji, jël ay kayit yu bari jox ko ak xaalis. Nee na ci loolu ba mu ko joxee kayit yi ak xaalis bi, waa ji dem. Bi mu demee ci tuuti rek ñu ne waa ji dafa accident, xamul ndax nag dee na wala deewul. Nga gént nit yor sa jëmmu baay, kooku baax na, ndax gis sa baay ci gént kooku day firi barke ci dund. Gis baay ci dund barke la. Gis yaay ci gént teraanga la. Niki noonu jëmm yor jëmm sa baay baax na. Nga gis nit mu yor jëmmu màndikat ci gént, day firi nit koo xam ne ku ñàkk solo la, koo xam ne xamul fu muy teg tànkam ci dundam. Nga jox ko ay kayit, mooy teg sa mbir Ci loxo nit koo xam ne maanaam amul avenir. Moo xam yow mi gént lu ni mel, bu dee jigéen la, bu fekkee amagoo boroom kër ka lay labat ci jamono jile, mën na firi kon màndikat boobule mooy nit koo xam ne daal amul jëmukaay, amul mucc. Ay kayit ci gént nag baax na, maanaam avenir lay firi, lu baax lay firi. Amma xaalis ba nga ko jox, bu fekkee xaalisu kayit la tamit, kooku barke la ak wërsëg lay firi. Hakaza sa gént loolu lay firi. Amma accident bi nag, accident ci gént baaxul, mooy mujj bu ñaaw wala ay jafe-jafe wala ay problème. Nee na dafa gént gis weer. Nee na weer wi ñu ci bind turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye li ko jaaxal mooy tur wi bindeewuñ ko arab, mais ci tubaab lañ ko bind. Nee na nag muy laaj ki mu nekkaloon naan ko turu Sayyiduna Muhammad lan moo tax binduñ ko ci arab? Normalement ci arab lañ ko waroon bind, waaye lu tax ñu koy bind ci français? Nee na muy laajte loolu, mu ne ko ah, nii daal lañ ko bindee. Géntu weer baax na ak lépp lu nekk ci kaw asamaan. Weer day firi leer, dana firi tamit kawe ci dund, dana firi tamit doom ju baax yu ñëpp di dégg ku gént gis ko. Turu sang bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ak sant Yàlla la ci gént, maanaam ku ko gént Yàlla dana la xéewale ba nga sant. Boo xoolee ci tur bi li muy firi rek mooy Muhammad ku ñu sant ki. Day firi tamit cofeel goo am ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Làng bañ ko bindee nag amu ci solo. Niki noonu tamit gént, nee na dafa gént gis ab chinois, ci chinois yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal ñoom ci chantier yi. Nee na nag chinois bi mel ni dafa accident. Nee na bi mu accident yi mu bëgg koo jël yóbbu ko hôpital. Bi ñuy dem ba ci yoon bi mu réeroo ak moom. Ba ñu réeroowee, nee na moom ci gént gi daal xiif jàpp na ko ba mu dugg ci benn kër di sàkk lu mu lekk. Niki noonu tamit ba mu duggee ca kër ga ngir sàkk lu mu lekk, ñu jox ko mu lekk, foofu la yeewoo. Gis nit ku weex ci gént baax na, rawatina koo xam ne da ngeen séq wàllu liggéey. Mu accident nag mooy koo xam ne xëy na ndimbalam mënoon naa egsi ci yow, waaye gàllankoor dana ko gaar ba du egsi, mooy accident bi. Accident ci gént day firi gàllankoor. Gént di dimbale nit it kooku baax na, dimbale nit ci gént baax na, kooku day firi am dimbalu Yàlla. Am dimbalu Yàlla, ndax yërmande mooy dimbale nit, te képp koo xam ne yërëm nga nit ñi ba leen dimbale, Yàlla dana la yërëm. Comme xadis ba ne irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, yërëm leen ñi nekk ci suuf, ki nekk ci kaw asamaan yërëm leen te mooy Yàlla. Nee na ci loolu kon xiif ci gént day firi jafe-jafe ak gàllankoor. Lekk ci gént day firi xéewal ak jëm kanam. Ku gént lu ni mel nag bu yeewoo war naa saraxe lekk ngir gàllankoor boobu nga xam ne nekk na ca digganteem ak ka nga xam ne moom lay liggéeyal, comme ni ko gént gi wane. Nee na dafa gént di dawal oto, nekk ci oto. Nee na oto bi dugg ci biir àll Casamance. Nee na bi mu duggee ci biir àll bi benn pneu bi toj. Ci gént gi ñu changé ko, continuer seen yoon. Gént nekk ci oto wax nañ ko ay yoon, kooku day dafa baax. Waaye nga dem ba mu yàgg oto bi paan, moo xam pneu toj wala mu am problème, kooku jafe-jafe la ak gàllankoor boo xam ne dana am ci benn jamono ci sa dund. Ñu soppi pneu bi yéegaat di dem, mooy jafe-jafe boobu danga ko paase, continuer waat sa yoon. Kon bu ngeen defee 88 628 10 95 ñu jël leen. 88 628 10 95 mooy numéro bi nga xam ne ci ngeen mën a jaar ngir jot ñu en direct.
Joxe seen gént en direct, ñu tontu leen. Serveur bi cherul, loo am rek mën nga dugg woote. À partir de 150 rek mën nga woote wax sa gént dese weccet, incha Allah. Bu ngeen defee 88 628 10 95, kon ñu jël leen en direct. Jërë ngeen jëf. Jërëjëf Omar Samb ci technique bi. Bu ngeen defee 88 628 10 95, ngeen dugg en direct, incha Allah. Ki neen dafa gént bàjjanam bi nga xam ne dafa génn àdduna, bi maanaam tantam, benn tantam bu génn àdduna la gént gis. Nee na ci gént bi ma nga gis ay doomu jiit leen, ay doom yoo xam ne boroom këram moo leen jur. Nee na ñu yittewoo rek ngir fitnaal ko, teg ko coono. Nee na ci loolu tànt ji daan ne ko jàmm daal moo gën lépp. Ci loolu tànt ji indil ko gaz ne ko toggal. Nee na mu commencé togg, xale yi ñëwaat ngir yittewoo sonal ko, teg ko coono ak fitna. Nee na ci loolu mu daldi dem bàyyi leen fa. Nee na ne xaaral ma dem fóoti sama yére. Nee na ba mu commencé fóoti, ñu mu def ñaari sumb. Nee na xale yi ñëw ñoom it indi seen yére, ne dañoo bëgg mu fóotalaa leen. Ci loolu nee na tànt ji tamit ñëwaat indil ko ñaari soo yu def ndox, ne ko fóotal fii. Nee na bi loolu yëpp di am nag, am na benn bàjjanam bu taxaw takk ay écouteur mel ni kuy seetaan. Ci loolu mu yeewu. Gént gis ku génn àdduna, bu fekkee ci melokaan bu rafet nga ko gis, baax na. Bu fekkee danga koo gis ci melokaan bu rafet, baax na. Day tekki tamit ne moom moomu la nga gis soxla na say ñaan, incha Allah. Nee na tamit nga gént gis ay nit ñu bëgg laa fitnaal, moo xam ñu jege la wala ñu sori. Tekkiwul ne dañ laa bëgg a fitnaal. Kooku mën na firi jàmm joo xam ne danga ko séq ak ñoom, mën na firi tamit jëflante bu rafet booy jëflante ak ñoom dans l'avenir. Bu fekkee nag ci dund bi ñoom ci seen bopp juboowu leen, fitna jooju nga gis mën na nekk fitna joo xam ne ñi ngi yittewoo ngir teg la ko ci dund bi. Niki noonu tamit bu fekkee da nga gént di togg, kooku baax na, kooku xéewal la ak teraanga. Gént di fóot, kooku génn ci ay jafe-jafe la, génn ci ay xat-xat. Gént di fóot, changement de situation, jëm ci situation bu gën lay firi. Nee na nga gént gis sa bàjjan ku bokk ak sa baay, kooku day firi barke. Lépp lu aju ci génn rek mën na firi barke. Mën na firi seetaan googu mu lay seetaan aussi, nga nekk ci ay jafe-jafe mu mën laa dimbale waaye du ko def. Mooy seetaan googu mu lay seetaan takk ay écouteur, wala mu am loo xam ne dana ko doy walis mu tal la ba di la dimbale. Sa gént loolu lay firi. Nee na dafa gént boroom këram jënd oto bu bees. Nee na ba mu jëndee oto mu ngi koy dawal ci ndox. Ba mu koy dawal ci ndox, nee na am na ku jël ab xeer sànni ko ci pare-brise bi rek mu toj. Oto ci gént day firi ay xéewal, ay barke ak ay teraanga. Oto ci gént nga di ko dawal ci ndox baax na, ndax ndox xéewal la. Bu fekkee oto bi nuurul ca ndox ma rek baax na. Ndox day firi xéewal bu fekkee ci nature am la nekk. Mu sànni ca xeer, pare-brise bi toj, mooy xéewal goo xam ne noon dana ca dugal loxoom ba lépp bu yàquwul it lu bari dana ci yàqu, lu am solo. Xéewal goo xam ne daal gàllankoor dana ca am. Nee na moom mi dafa gént dem ci benn xew, moo jëkkëram ñu nekk ci oto. Nee na xew ba nag ñu toog ba mu yàgg ñu gis ay bëgg suukar, mooy insecte yooyu nga xam ne ci suukar rek la ñuy nekk, am na ñu koy wax xon-xonet. Nee na ci loolu bëgg suukar yi yéeg ci kaw. Nee na ci gént gi nit ñi ña ngay daw di yuuxu.
Nee na ñoom ñi nga nekk seen oto ubbi vitre yi di xool di seetaan. Loolu jaaxal ko nag mu di ko laaj. Gént nekk ci xew ak fépp fu nit di daje baax na. Xew ci gént ak fépp foo xam ne nit ñi dañ fay daje day firi àdduna, day firi pouvoir boo xam ne yow aji gént ji danga ko am ci sa dund. Day gént tamit kazalik, day firi tamit kazalik barke hakaza, ndax aljamaatu rahma wal furqatu azab, mbooloo yërmande la waaye tàqalikoo nag mbugal la. Moo tax boo géntee fu mbooloo di daje, moo xam xew wala sax nga gis mbooloo mu bari rek, day firi lu baax. Nekki noonu tamit nga gént gis ay bëgg suukar, kooku ci gént baax na, dund bu neex lay firi, comme ni suukar neexee, dund bu neex. Gént nekk ci oto tamit liñ ci waxoon sànq rek, ay barke la ak ay yiw, kon gént gi li positif la. Amaa nag nit ñi yuuxu di daw di génn, yuuxu ci gént moom day firi jafe-jafe, day firi ay musiba. Daw ci gént tamit day firi ay gàllankoor. Waaw, xéewal goo xam ne daal ay gàllankoor xëy na dana ca du ca ñàkk, wala boog avant nga koy am yow mi gént da nga xuus lenn ci ay coono. Hakaza sa gént soxna si loolu lay firi. Ba léegi ñu ngi leen di xaar ci 88 628 10 95, 88 628 10 95. Ñu ngi en direct ci seen firi gént fii ci Safina FM 98.2, ci kàddu gi Mouhamadou Mounir Niang, Omar Samb moo nekk ci technique bi. Jërëjëf Omar Samb ci technique bi. Léegi bu ko defee rek ñu jàllale gént yi ñu fi indaale woon yi ci des, di xaarale mbokk yi ci buumu jokkoo bi 88 628 10 95. Ku am gént rek mën nga dugg joxe ko, ñu firil la ko incha allah. Léegi émission bi lundi lay am 10 heures 11 heures, chaque lundi 10 heures 11 heures. Ki neen dafa gént nekk ci àll. Nee na bi mu nekkee ci àll ma nga jiital ay nag, wala boog mu nekk ci biiri nag. Am na ko dugg ñu jël ko, bismillah. Kooku rëcc na. Bu ngeen boo defaatee 88 628 10 95 rek ñu jël incha allah. Nee na bi mu nekkee ci biir àll ma nga nekk ci biiri nag wala mu jiital ay nag. Nee na ma nga gis ay nit ñuy bay, ma nga nekk àll bu naat. Nee na mu gis ñaar ñoo xam ne ña nga yéeg ci kaw giléem. Nee na ci loolu ñu dem, ña nga kaalawu, moom it ma nga kaalawu ba daj muur. Nee na ñoom bañ ko romboo ba mu yàgg ñu retourné waat ñëw, mel ni ku koy laaj dara teraanga. Mbokk mi ci ligne bi, bismillah. Allo, oui. Waaw, allo, yow rek la ñuy déglu. Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku rëcc na. Bu ngeen defee, boo defaatee 88 628 10 95 ñu jël la incha allah. Nee na ñu mel ni ñu koy laaj teraanga. Nee na mu ratt ci nag yi soow jox leen ñu naan. Nee na ba ñaar ñooñu demee, am ku ne ko est-ce que xam nga ñaar ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon léegi? Mu ne leen déedéet, xaw ma ko. Ñu ne ko Muhammad la, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Sayyiduna Umar. Nee na muy laajte nag gént bi lu muy firi. Gént nekk ci àll bu naat baax na, kooku naataange dund la, nekk ci dund bu naat, dund bu neex. Nga gént yo nekk ci biir nag, nag day firi ay année yoo xam ne yu neex la, rawatina bu dee nag bu weex hakaza. Nga gént gis sa ñaari nit nga teral leen, teral nit ci gént baax na, kooku teraanga boo xam ne Yàlla dina la ko wërsëgal. Ñu ne la Muhammad la ko Omar, Seydina Muhammad ku ko gis ci gént moom nga gis, Seydina Muhammad moom lañ la wan ci gént. Kon teral gi nag jombul ay salaatu ala nabi yoo def la. Seydina Omar tamit kazalik, ñoom ñaar nga gis.
La nga war a saraxe rek mooy soow. Soow ngay saraxe wala meew, comme ni nga leen ko joxee ci gént, ak di bëreel di def salaatu ala nabi. Gént Seydina Muhammad nag danay firi bàkkaar yu ñu la jéggal, cofeel goo xam ne danga ko am ci moom ñu nangul la ko, ak barke dund. Hakaza sa gént loolu lay firi. 88 la 628 10 95, 88 628 10 95. Bu ngeen ko defee rek ñu dugal leen incha allah. Nee na dafa gént gis benn waay, benn góor bu béjjaaw. Nee na mu jox ko benn kalpe, benn daal luñ lëmës. Nee na ba mu ko teqarcee, ba mu demee ba mu yàgg mu teqarci ko, mu gis ci xaalis bu bari. Xaalis bu bari la, bu fekkee du weccet ci gént baax na, kooku xéewal la, yiw la, teraanga àdduna la, loolu lay firi. Gis nit ku bejjaaw ci gént tamit day firi barke ak expérience ci dund. Mën na firi aussi gudd fan ci aji gént ji. Hakaza sa gént loolu lay firi. Bu ngeen defee 88 628 10 95, 88 628 10 95, ñu jël leen incha allah. Omar Samb la ñuy ànd ak ci technique bi. Jërëjëf, jërëjëf Omar Samb. Ñu yokk ci gént bi rek. Nee na dafa gént ay policiers ñëw jàpp ko. Bi ko policiers yi jàppee, ñu yittewoo ngir dugal ko ci oto bi ngir yóbbu ko. Mu ne leen: "Xaar leen ma jël sama xaalis balaa may dem." Ñu ne ko: "Déet, xaalis bi da ngay signé ñu téyel la ko." Ah, ci gént gi nee na nag mu compté xaalis bi muy 300 000. Bi mu matee 300 000, nee na mu signé. Waa ca la yeewoo, waa jotuñ koo dugal ci oto bi. Gént xaalis, gént ay policier day firi ñu lay jàpp, day firi jafe-jafe. Buñ la jàppee, kooku jafe-jafe boo xam ne danga ci dugg la. Waaye bu fekkee jotuñ laa yóbbu nag, mun na nekk jafe-jafe boo xam ne danga ko jege, problème boo doon waaj a dugg, waaye Yàlla musal la ci. Ni ki noonu tamit xaalis ci gént day firi xéewal, wërsëg, bu fekkee ay billet la. Ni ki noonu tamit ñu ne la da ngay signé, signature ci gént day firi ab liggéey booy seq ak ay nit boo xam ne danga ci gañe, dana la jural xéewal. Ñu gàddeel la ko mooy ñu aaral la sa alal. Comme nag jotoo dem te signé nga ngir ñu gàddeel la xaalis bi, mooy sa xaalis, sa alal joo xam ne dana am sécurité ba kenn du ci mën a jalgati. Kon sa gént, mbokk mi, loolu lay firi. Bu ko defee rek, bu ngeen defee 88 628 10 95, ñu jël leen. 15, mbokk mi ci ligne bi, yegsi. Allo, mbokk mi daf mel dégg ñu. Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, dama gént waajur bu góor génn àdduna.
Waaw.
Léegi nag ma gént ko, ci gént gi daal mu yore xel bu naqari. Après nag.
Waaw, kooku jotul a eggale géntam, waaye nee na dafa gént gis waajuram mu góor bu génn àdduna. Nee na mu mel ni ko xel mi xaw a naqari ci gént, mooy mu am feebaru xel. Waaye après nag, ba mu ne après ci la ligne bi dagg. Bu duggaatee ci 88 628 10 95, ñu jël ko incha allah. Waaye gént sa baay bu génn àdduna, kooku bu fekkee ci melokaan bu rafet nga ko gis, kooku baax na. Waaye nga gént xel mi naqari, mooy koo xam ne yitte woon na ay ñaan fa mu nekk ca barsax. Nga gisoon ko daal ci melokaan bu gën a rafet boobu moo gën. Waaye xaw ma woon nag, xaw ma bu eggale woon lu muy wax, waaye lim jot a wax daal loolu lay tekki. Yitte woon na ay ñaan, yitte woon na ay sarax, incha allahu taala. Bu ngeen defee 88 628 10 95, ñu jël leen. Dese nañu, yaakaar naa sax une minute moo ñu war a dese. Waaw, une minute moo ñu dese, ñu jaaree fi rek tëj incha allah. Kon loolu la fi woon kon ci seen émission Firi Gént tey ci lundi bi. Ngeen di ko am lundi bu nekk 10 heures jàpp 11 heures incha allah.
Émission Firi Gént tamit, bu ngeen demee suñu page YouTube Al Mounir TV, lépp lu ngeen fa aajowoo ci wàllu gént da ngeen ko fa fekk. Archive yi ñu def mos a def ci gént yëpp, incha Allah da ngeen ko fekk foofu ci suñu chaîne YouTube. Kon Omar Samb, may ñu tuuti générique rek, après ñu tàggatoo ak mbokk yi. Kon bu ko defee rek, incha Allah ñu tàggu leen foofu, jox leen dig daje lundi bii di ñëw, incha Allah, ci Safina FM 98.2, ci seen émission Firi Gént, 10 heures jàpp 11 heures, ngeen mën a woote en direct joxe seen gént saa su nekk. Jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen ñu topp. Omar Samb, jërëjëf ci technique bi.